أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال والي. سد لساني نوير جناني صف أماني وسد برائي. أما بعد, mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu di seetaan seen télévision nationale Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi suñu xalifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wëral ko. Waaye niki noonu noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalifa yépp rek, bàyyiwuñ kenn, suñu Borom may leen tawfeex, defal ko mbooleem jullit. Ñoo amaat mbégte ak kontaante dellusiwaat seen émission bi di Keppaaru Soxna yi. Keppaaru Soxna yi nag ñu ci waxtaane lépp loo xam ne nii rek dinañu jariñ. Waaye xam ngeen ne ñu ngi woon ci weeru gàmmu gi, loolu moo taxoon ñu jëloon sunu waxtaan yépp rek jëmale ko ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ñu àndoon ak yéen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndawam ak ni nga xamee ne loolu lépp moo ci xewoon, indiloon nañ leen ko. Waaye tamit ni nga xamee ne moom la nekk woon ab jirim, waaye ni nga xamee ne tamit noonu la demee ba gisanteeg sunu yaay Xadija, loolu lépp indiloon nañ leen ko suñu jotaay jàll. Tey nag ñu amaat mbégte lool àndaat ak yéen, fas yéene ànd ak suñu gan goo xam ne macha Allah day yëngu ci wàllu diine, di Cheikh Mouhamadul Fadal Diop. Mu nekk jàngalekat, waaye nekk tamit gëstukat ci wàllu diine, waaye tamit nekk gëstukat ci wàllu xam-xam. Incha Allahu rabbi moom la ñuy fas yéene seqal jataay bi bi isnillah, mu indi ñu lenn ci li nga xam ne mooy jukko yi ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ak li ci aju lépp. Waaye ba nuy sori ci waxtaan wi, dañuy jox kàddu gi rek sëñ Fallou mu nuyoo incha Allah, su ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Jërëjëf soxna Soda, comme noonu nga ko waxe rek, ñu ñëwoon tey andi suñu participation li nga xam ne mooy émission bi nga xam ne yaa ngi koy taxawe fii ci gën ngaa rafeti anam. Comme noonu nga ko waxee, mu jëmoon ci li nga xam ne mooy ngën gi mbindéef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo mujj ci yonent yi, moom mi nga xam ne dañ koo yónni ci mbooleem ni ñépp, ndax yonent yi njëkk yi dañ leen daan yónni ci aw xeet, waaye moom bi mu ñëwee dañ koo yónni ci xeet yépp. Kon ñu bëgg a waxtaane lenn ci ay jikkoom, lenn ci ay jaar-jaaram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko soxna si waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko def muy suñu royuwaay, ñu war koo topp ci léppam, ba ya nga xam ne sax moo gën a sew ci ak nekkam, ci yam daan def, yooyu yépp dañ ko bind, yaxal ko, ñu mën di ko xam ngir man koo jaar fa nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaar. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala dafay wax ci Alxuraan naan: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa dakara Allaha kathira. Nee na kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royuwaay, mooy seen royuwaay bu rafet. Képp koo xam ne dafa yaakaar bu bis pencee mu am ngañaay lu mag a mag a mag, na roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam, ci ay jikkoom. Su ko defee rek, bu ëllëgee dana bokk ca ñi nga xam ne ñooy texe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mbooleem jikko yu rafet yi, mbooleem jikko yu tedd yi, mbooleem jikko yoo xam ne dañ koy kañ, yooyu yépp dafa daje woon ci moom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu laajee soxnaam sa muy Aïcha radiyallahu anha, ne ko: yow day yàgg nga ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen a nekkoon ci benn kër, nga nekk ak moom lu baree baree bari. Kon moom boo ñu doon wax jikkoom, lan mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Aïcha ne leen daal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal, bu ngeen bëggee xam jikkoom, ubbi leen Alquran. Su ngeen ubbee Alquran, da ngeen ca fekk jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bépp jikko bu rafet boo xam ne ñi ngi koy digle ci biir Alquran, soo demee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jëfee. Bépp jikko bu ñaaw boo xam ne dañ koy tere ci biir Alquran, soo demee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy bàyyi. Moo tax moom nekk fa di détaillé naan nii la mel, nii la mel, waaye kay dane la na ne daal moom daal mooy Alquran, moom daal la Alquran di digle, la Alquran di santaane, la muy tere, loolu lépp moom daf ko bàyyi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla daf ko yónni ci nit ñëpp, comme ni nga xam ne noonu la ko leer la ci aaya bi ñëw ci suratu Al Imran, muy wax naan: laqad manna Allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatih wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Nee na buur bi subhanahu wa taala dafa xéewal, dafa may ñi nga xam ne dañoo gëm, dafa may ñi nga xam ne mooy nit ñi, ba mu yónnee ci ñoom ab yonent, yonent boo xam ne ci ñoom la bokk, yonent boo xam ne doomu aadama la comme ñoom. Nee na mu leen di jàngal li nga xam ne mooy ay kéemtaanam, di leen tàggat, di leen jàngal li nga xam ne mooy téere bi, mooy Alxuraan karim, di leen jàngal li nga xam ne mooy xikma, ndax ñoom kat dañoo nekkoon ci ak réer goo xam ne réer gu mag la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko yónni ci nit ñëpp. Moo tax soo ko gisee day nekk nit koo xam ne dafa làmboo mboolem xeeti jikko yu mat yi. Soo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam danga ko fay fekk, moo xam ca jëflante ba, moo xam ca ni muy jaamoo buur bi subhaanahu wa taala, moo xam ca pas-pas ya. Moo tax lépp lu baax dafa daje ca moom, nekk koo xam ne ku yaatu woon dënn la, ku nekk ko daan dikkal, waaye nekk koo xam ne tamit ku amoon xel la, ku amoon xalaat yoo xam ne xalaat yu jub la. Moo tax mu àgg ca daraja ya nga xam ne mooy daraja ya gën a kawe. Moo tax moom bi mu ñëwee dafa wàcc ci ay nit ñoo xam ne daanaka dañoo nekkoon ñoo xam ne fa ñu dëkkoon daanaka ñu baree bare bare daaw fa ñëw.
Ndax dañoo dëkkoon ci gox boo xam ne daanaka ab désert la, ay montagne ñoo fa nekk, taw ba taxul mu bari lool. Mu nekk nit ñoo xam ne dañoo nekkoon nit ñoo xam ne dafa am lu ay jikko yoo xam ne amoon na ci ñoom, muy arab yi. Mu ñëw ci ñoom nag yor mission boo xam ne mission bu rëy la, muy mission l'islam, ngir tasaare ko ci ñoom, ngir bëgg leen a génne ci réer googu nga xam ne ci lañu nekk, ngir andi leen ci leer gi nga xam ne mooy leeru lislaam. Kon soxna Soda, xam naa loolu ab tàmbali la di wax importance bi nga xam ne moom la am ci ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono ji nga xam ne moom la ñëwee. Mu nekk jamono joo xam ne waxyu bi dafa daggoon ay ati at, ndax ca jamonoy Isa la daggoon, mu am diggante boo xam ne jaar na fi. Moom mu ñëw nag ngir jëm a gindi nit ñi, ngir gën a leeral leen li nga xam ne mooy lislaam, gindi leen ci réer gi nga xam ne moom lañ doon dund. Soxna Soda.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadal, si muxaddima bu am solo boobu, mu mel na ne jàngate nañ si lu bari, macha Allah, si biir wax ji. Mu mel na ne leeral nga si lu bari, macha Allah, lu am solo loo xam ne matala na lépp, comme ni nga ko indee rek bin laajee sunu yaay Aïcha li mu wax si moom, nga xam ne loolu rek doy na sëkk, ndax buñ demee si alxuraan dina fa fekk ay jikkoom. Kon loolu rek day daal di wane ne macha Allah, kon ngën gi mu def moom kenn du moom. Waaye nag sëñ Fallou, ba tey ñu lay laaj ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, milieu bi nga xam ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko dund, nan la demee woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit rôle bi nga xam ne Abu Talib di bàyyam bu ndaw boobu mu nekkoon ak moom ginnaaw nekk ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko wax yu bi dikkalee, suñu borom yónni ko, am na loo xam ne Abu Talib suyee na ko, rôle boobu nan la demee woon ak sunu yaay Xadija moom tamit. Xam naa dañuy boole question yooyu rek, su ko defee nga dikkal ñu si incha Allah, gën ko leeral. Bismillah.
Def soxna Soda, comme niñ ko junjee léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddoo ci nekk ci milieu boo xam ne dañu daan jaam ay xërëm, donte amoon na ñoo xam ne ña nga saxoon ca li nga xam ne mooy diinay Ibrahim, waaye ñooñu bariwul woon. Bi nga xamee ne ñëw na ci milieu boobu nga xam ne ay xërëm lañ daan jaam, soo ñëwee ci kaaba gi danga fay fekk ay xërëm yu baree baree bari ñu di ko jaam. Ca ñooñu bariwul woon xam-xam, daanaka ñu néew ñu daan bind ci ñoom. Xam-xam yi ñu amoon mooy xam-xam boo xam ne dafa jëm ci wàllu ay askan ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu xam-xamu biddiw ak i gént, yooyu moo tasaaroo woon ci ñoom. Bi nga xamee ne nag ñëw na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na leen kat xërëm yi nga xam ne moom ngeen di jaamu, na leen kat loolu du jariñ te du lor, na leen kat wéetal leen buur bi subhaanahu wa taala, ngeen jaamu ko ca bàyyi seen xërëm yi nga xam ne moom ngeen di jaamu. Xamal leen leen man kat yonent bi Yàlla laa, Yàlla moo yónni ci yéen ci lii ngeen xam ne ci ngeen nekk, muy jaamu ay xërëm, nekkul loo xam ne lu baax la. Bi mu waxee loolu, loolu nekk loo xam ne lu tumuranke la ci ñoom, ndax koo xam ne day am ab yàllaam, ku nekk am sa ab xërëm boo xam ne moom ngay jaamu, Laata, Uzza, Manaata, yëpp nekkoon ay façon xërëm yoo xam ne dañ daan jaamu. Mu ñëw wax leen nag nañ leen jaamu benn buur muy Allahu subhanahu wa taala. Ñu ne ko ah, yow de lii ngay wax kéemtaan la, nga bëgg ñoo jaamuloo benn buur ca ñun ñu am suñu yàlla yu bare bare. Léegi nag ñu commencé di ko noonu, ñu jàpp ne kat kii dafa bëgg a indi diina ju bees, dafa bëgg a kawe ci seen kaw, Moo tax muy wax lii. Ñu commencé nag di ko bundu xataal, di ko lor. Waaye Yàlla buur bi subhaanahu wa taala ànd ak moom, mu nekk koo xam dafa sax dëgër ca la nga xam ne moom la nekk. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala di ko wax ca suratul Maayida naan ko: yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ne ko li nga xam ne moom la la buur bi subhaanahu wa taala, li nga xam ne moom lañ wàcce ci yow, na nga ko jotal, na nga ko àggale fépp foo xam ne mën na faa àgg. Ñu commencé di ko bundu xataal, di ko lor, ci andil ko ay jafe-jafe ci wàllu nekkin wi nga xam ne fa la nekk. Waaye bu ñu xoolee ci jamono jooju di jamonoy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Màkka, lu ci ëpp ci wàllu wéetal buur bi subhaanahu wa taala doon wax. Ndax loolu mooy li nga xam ne mooy fondement bi, mooy li nga xam ne bu saxee ba dëgër, lu ne rek mën na caa taxaw. Moo tax loolu rek la leen daan wax: quulu laa ilaha illa Allah tuflixu, wax leen amul benn buur bu dul buur bi subhaanahu wa taala, su ko defee da ngeen daal di tonaw. Ki nga xam ne mooy Abu Talib, nekkoon baayam bu ndaw, moom tamit taxawu ko taxawaay boo xam ne bu mat sëkk la, daan ko yiir, ndax ñi nga xam ne mooy kilifay Xuraysin ya, ñoom dañ ko noonoo bëgg ko fee jële, waaye Abu Talib daal di koy défendre, défendre boo xam ne bu mag la, boo xam ne histoire tudd na ci lu bare bare bare. Mu ne leen daal, du ma leen jox sama doomi rakk ji mukk, ndax day xam naa ne lii mu nekk dëgg la. Donte sax Abu Talib gëmul woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte moom déwut ci lislaam, waaye dafa daan défendre Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daawul nungu kenn ku ko laal. Wax nañ ko sax ne ko: Abu Talib, soo bëggee, xale Xuraysin yaa ngi nii, bari nañ lool, bu la neexee nga tànn ka ci ëpp doole, nga tànn ka ci gën a taaru, nga jël ko def ko doom, te nga bàyyi ñu Muhammad. Mu ne leen: déedéet, man day duma def loolu, man day duma ko seetaan. Am na ay woy yoo xam ne sax way na ko ci loolu. Mu daan wax naan: kazabtum wa baytullahi nabdi Muhammadun wa lana nutaaxinu duunahu wa nunaadilu wa nusallimuhu xatta nusraa xawlahu wa nudhala an abnaina walxalailu. Nee na day kàcc ngeen, ñun day giñ naa ci néegam Yàlla bii ne ñun du ñu bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. Ne ko ñun daal dañuy xeex, dañuy sànnante sax ay xeej wala ay fett ngir garder ki nga xam ne, wala ngir wattu ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duñ ko joxe mukk, donte suñuy doom dañuy nekk jirim wala sax suñuy soxna nekk ay ñi nga xam ne dañuy ténj, waaye ñun dey duñ leen bàyyi ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. Kon gis ngeen Abu Talib taxawaay bi nga xam ne moom la am ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba nga xam ne sax ba mu demee ba tar, mujj nañ dañ leen embargo woon, ne leen daal yéen, ndegam nangu leen noo jox Muhammad mii, dañ leen di embargo, dootuñu jëndante ak yéen, dootuñu jaayante ak yéen, dootuñu takkante soxna ak yéen. Ñu daal leen di génne, ñu dem ci yenn xur yi nga xam ne moo nekk ci biir Màkka, ñoom Banu Hashim nekk fa, nga xam ne nekk nañ fa lu toll ak 2 at wala 3 nekk foofu. Daj nañ fa lu ne, dem nañ sax ba nga xam ne xobi garab yi dañ koy lekk ndax xiif. Loolu lépp ngir bëgg ñu jox leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu faagaagal ko, na noppalu ci moom, ndax dëgg gi nga xam ne mi ngi koy saxal ci seeni nopp. Waaye ci kàttanu Buur bi subhaanahu wa taala, Muhammad fa mu nekk ca xuri Makka ya la leen wax na leen, accord ba nga xam ne moom ngeen signé woon, ne da ngeen ñuy génne, accord booba day max ga lekk na ko ba nga xam ne dara des ci lu dul turu Buur bi subhaanahu wa taala dong moo ca des. Bi mu waxee loolu, ñu ne ko: ah, yow loolu nan lay mën a nekk? Yow yaa ngi nekk fii ci xur yi, ñëw biir Màkka, nan ngay xame ne loolu mën naa mun a dem leen ngeen vérifier, ngeen xool. Ba ñu demee, ñu fekk ko comme ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñu xam ne dëgg la, mu gën leen a gàcceel. Bañ demee ba mu yàgg nag, ñenn ci ñoom seen yaram daal di daw, ñu xam ne lii ñu def jaaduwul, ñu daal leen di bàyyi ñu duggaat biir Makka. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daj na lu ne ngir tasaare li nga xam ne mooy lislaam, waaye kenn demul mu des moom soxnaam sa nga xam ne mooy Xadija. Xadija moom nga xam ne ca commencement ba la ko tàmbali di ko jàppale, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko magoon. Jikko yi rafet yu mu gis ci moom, maandu gu mu gis ci moom, moo tax moom sax moo sàkku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko. Ndax xam ngeen ne Xadija dafa nekkoon jigéen ju am wërsëg, daan yónnee ay nit ñuy dem ci Saam di commerce. Yàlla def mu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dem commerce ji. Ba muy dem, mu boole ko benn jaamam bu ñuy wax Maysara, mu ànd ak moom. Bi nga xamee ne Maysara dem na ànd ak Yonent bi sam dem Saam ba dellusiwaat, mu laaj Maysara nag, naan ne ko nag: "Loo gis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?" Mu nettali ko ci ay jikkoom yoo xam ne jikko yi rafet yi nga xam ne moom la làmboo diirab li mu nekk ak moom ci yoon wi. Rax ci dolli tamit bénéfice bu mag bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil Xadija, nga xam ne amul lu mu cay denc, waaye la mu jaay lépp loolu la ko jox. Jikko yu rafet yooyu nag moo tax ba Xadija proposé Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu denc ko. Nga xam ne loolu tamit Yàlla fay na ko, ndax doom yi, njaboot gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, ñu ci ëpp ci Xadija la soxi ko. Mu taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la, surtout ci commencement bi nga xamee ne ñi ngi commencé di wax yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ci xunt ma ñëw, Jibril sonal ko fa lool, mu ñëw changé na mu meloon melu nit. Bi mu ñëwee, Xadija daf ko ne ko: "Yow day, lu mën di xew, jàmm rek mooy xew, ndax daal nii nga daan def, nga xam ne danga daan jàppale nit ñi, kenn du dégg ci yow loo xam ne lu baaxul la, yow daal lu baax rek ngay am." Dem ca benn mbokkam ku ñuy wax Waraxatu nu Nawfal, daal di ko koy expliquer, leeral ko li nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di gis ak ni nga xam ne noonu la ko dikkee. Bi mu ko waxee Waraxa, Waraxa ne ko: "Ah, kii de li ko dikkal moo daan dikkal gaa yu baax ya, moo daan dikkal yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ak a neexoon ma gudd fan ba nga xam ne su ko ay nitam di génne ma mën koo jàppale." Nee nañu bi ñuy nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu, moom da ne ko: "Ah, ndax sama nit dañ may génne?" Mu ne ko: "Waaw, dañ la génne ji." Ah, kon mu ne ko: "Waaw, danañ dem ba génne ji la." Daal di koy defal, daal ne ko daal kii li nga xam ne moom moo ko dikkal, loolu moo daan dikkal ñu baax na. Kon nga gis rôle bi nga xam ne moom la Xadija joué foofu, ja borom këram nekk ci ay jafe-jafe. Mu nekk loo xam ne tamit bind la boo xam ne war nañ koy jël bu baax a baax a baax ci diggante way dencante yi. Su nekkee ci ay jafe-jafe, ku nekk war a soutenir, war a ànd ak ki nga xam ne moom nga nekkal ci jafe-jafe yooyu nga xam ne moom lay dund ngir mu mën koo jàll. Ndax su fekkoon ne kat Xadija dafa am beneen comportement, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu am beneen melokaan, kon dina tax mu gën a jafe ci moom. Waaye moom daf koo dal, xam ne kat kii ku baax la, kon lu baax rek moom moo koy dal. Kon tey wane na tamit ki nga xam ne dafa nekk boroom xam-xam wala ki nga xam ne dafay woote, laaj na mu am environnement, mu laaj na mu am ñu koy wër ñoo xam ne dañ koy mën a jàppale ci loolu nga xam ne moom lay def ngir mission bi nga xam ne moom la am mu mën a gën a mën a jàll. Kon xam naa soxna Soto dañuy indi fa ci kanam, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fallou, si leeral yu am solo yooyu. Kon gis nañ bu baax taxawaay bi nga xam ne Abu Taalib di baayam taxawoo woon na ko moom ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk taxawaay bu rafet. Nga xam ne li muy nekk jirim lépp, teewul moom ni mu ko taxawoo mën na ko sëkk lépp. Mën na ko ndey, mën na ko baay, macha Allah. Comme ni nga ko leeralee rek, ndax nekk si nit ñoo xam ne dangay woote xamuñ ko, mosuñ koo dégg, mosuñ koo gis, loolu rek yaakaar naa doy na jafe-jafe. Waaye rawatina dem ba xam ne doon nañ ko mettital ba nangu ñoo jaayante ak ñoom, Nanguwul woon jëndante ak ñoom. Loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, gis naa bu baax sa biir waxtaan ne Abu Talib taxaw na si taxawaay bu mat sëkk. Niki noonu tamit leeral nga ba tey tamit sunu yaay Xadija, nga xam ne moom day wax ne moom léppam rek royukaay la, macha Allah. Ndax gis ngeen dal gi ak tamit xel mi, macha Allah. Ndax Xadija, sunu yaay Xadija, xam ngeen ne ku ñaw la. Ndax noonu ko tënkee rek, bi ko wax bi ñëwee ak la sa xew lépp, gis ngeen ko si dal gi ak tey gi, waaye tamit ak xereñ gi ak tamit jàmbaar gi, nga xam ne lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na si rek, moom suñu yaay Xadija taxaw na sa taxawaay bu rafet. Comme ni nga ko leeralee rek, mu mel ne ñun ñëpp war nañoo jël foofu tamit misaal, jéem ko roy moom suñu yaay Xadija, ndax li mu def, wax dëgg Yàlla, boo xoolee lu jiitu sax lii di ñëw, ni mu tànnee ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne tànnewu ko lu dul jikko ju rafet. Loolu rek war nañ see roy bu baax a baax, te xam ne jikko ju rafet moom la ko suñu Borom subhanahu wa taala tàggee. Waaye tamit suñu yaay Xadija, loolu moo taxoon mu dugg si moom. Comme ni nga ko waxee, nga xam ne moom booba yoroon na alal, yoroon lépp, nekkoon jigéen gi gën a siiw si fi mu nekkoon. Waaye nag teewul nag loolu lépp, alalam jooju ak loolu lépp xoolu ko, dafa xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom de li nga xam ne moom mooy jikko ju rafet, suñu Borom jagleel na ko, mu jéem koo proposé ànd ak moom. Kon mu mel ne foofu leeral nga fi lu am solo si taxawaay bi nga xam ne sunu yaay Xadija taxawee na ko. Waaye mu mel ni sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, fekk ñuy jaamu yeneen ay xërëm ak beneen diine, moom bi mu ñëwee, sunu Borom subhanahu wa taala yónni ko, mu ñëw di woote. Bi muy woote tamit, leeral nga jafe-jafe yi nga xamoon ne amoon na ko, rawatina jullit ñi. Waaye tamit saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom, da nga xam ne ñoom nekkuñu ñoo xam ne ñu xam diine islam la, ndax booba commencement woote bi la. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana ban méthode moom la jëloon pour jàngal saxaaba yooyu pour ñu gën a xam? Sëñ Fallou.
Jërëjëf soxna Soda, ndax diine lislaam dafa nekk loo xam ne dafa fonk li nga xam ne mooy xam-xam. Ndax doy na sëkk rek aaya bi njëkk a wàcc ci Alxuraan di Iqra, nga xam ne mooy saar bi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci Alxuraan, muy di wax nit ñi pour ñuy jàngale, wax tamit tudd fa li nga xam ne mooy li ñuy bindee, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon nga xam ne tamit Yonent bi salaay salaam, ñi nga xam ne ñoo ko waroon di ay saxaaba ridwanullahi alayhim ajmain, bi nga xamee ne woote ba moo ngi door, nekkoon na lu jafe ci ñoom. Dañoo jànkonteeg lu bare bare bari, ndax booba sax dañ daan nëbbu, booba kenn daawul nangoo fesal sag lislaam. Ñoom sax daawuñu ko nangoo fesal, ndax noon yi nga xam ne ñoo leen waroon. Ba sax am na benn kër boo xam ne fa lañ daan dajaloo, ñu daan ko tuddee Daarul Arqam. Foofu lañ daan dajaloo, Yonent bi salaa sallam di leen fa jàngal. Naka noonu tamit bundu xataal yu metti yooyu tax na ba am na ay gàddaay yoo xam ne def nañ ko. Dem nañ fi nga xam ne mooy Éthiopie léegi di Habasa. Ci yooyu jamono am na ay gàddaay yoo xam ne dem nañ fa ngir rawale li nga xam ne mooy seen diine, ndax bundu xataal yoo xam ne doon nañ ko bundu xataal foofu ci Makka. Nga xam ne sax waa Xuraysh ñoom ñu loolu dañoo dem sax di leen jëli, dem ca buur ba fa nekkoon di Najaasi, dem fa di ko kalaame ne ko ñii nga xam ne day bàyyi nga leen ci sa dëkk bii, dañoo nekk ñoo xam ne dañoo génn xeet. Waaye Najaasi ba mu leen laajee ci lañ leen nekk, ñu leeral ko ko, gannaaw Jaafar moo ko ko leeral, dane ko day lii nga xam ne moom ngeen ma leeral day, loolu day ci la Isa nekkoon. Nga xam ne waa Xuraysin dabu gañ leen dabu woon, amuñu ca loo xam ne mbégte la. Naka noonu tamit ña desoon biir Màkka, nga xam ne dañoo néewoon doole, Mënuñoon a dem, ñoom Bilaal, ñoom Ammar, ñoom ñëpp dañ leen daan sonal, di leen mbugal mbugal yoo xam ne mbugal yu metti la. Gis nga Bilaal moom Aboubacar moo ko mujjoon jënd daal di koy goreel. Gis nga tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, ñu leen daan bunduxatal bunduxatal yu méttee métti. Waaye yonent bi salaa sallam da leen daan toujours, da leen daan dëfal, di leen wax leen daal muñ leen, leen ngañaay li dina ñëw ci kanam. Lii de ay coono la, waaye mbégte mooy ñëw ci li nga xam ne mooy jublu si. Yonent bi salaa sallam daan jàngal ay saxaabaam, ndax xam ngeen ne saxaaba yi ñi ci ëpp ay mag lañ, waaye leen daan jàngal li nga xam ne mooy seen diine ci ñu di ko pratiquer. Moo tax ba ñu bëree bëree bëri ci ñoom dañoo xam seen diine fekk ay mag lañ, ndax ñu néew ci ñoom ñoo tuub fekk ay ndaw lañ. Kon yonent bi salaa sallam dafa daan utiliser li nga xam ne mooy ay méthode yu bëree bëree bëri ngir jàngal li nga xam ne mooy ay saxaabaam. Xëy na ci fatratu wala ci jamono ji nga xam ne mooy jamonoy Màkka, booba liberté bi demewul noonu, ndax booba comme ni ñu ko waxee dañ daan nëbbatu, nga xam ne daaw ñu nangoo feeñ, waaye ànd ak loolu lépp da leen daan jàngal li nga xam ne mooy diine, surtout nag li nga xam ne mooy tawxiid, nga xam ne mooy wéetal Buur bi subhaanahu wa taala. Ndax loolu daanaka soo xoolee diirab li mu nekk biir Màkka, daanaka àtte yu bëree bëree bëri wàcc fa, daanaka yu bëree bëree bëri ci ay yoonam wàcc fa. Lu ci gën a bëree bëri ci wàllu tawxiid rek leen daan wax, muy wéetal buur bi subhaanahu wa taala. Soxna Soda.
Macha Allah, sëñ Fallou, si leeral bu am solo yooyu, comme ni nga ko leeralee rek, macha Allah, lépp wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñi ànd ak ñun si jataay bi fi mu ne nii am nañ mbégte bu baax a baax, ndax ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne fu ñu koy waxtaanee rek jullit yëpp ay am mbégte, rawatina jaar-jaar yu riis yi nga xam ne ak li nga xam ne ay coono la woon mu jaar si, te lépp mu dund ko, muñ ko ba mu jàll, ba lépp rek ñu am jàmm, alhamdulilah. Kon foofu nga daanelee sa kàddu rek, sëñ Fallou, foofu laay sofee sama laaj ak yow, ndax yaa ngi doon wax si wàllu tawxiid ak ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la, ban itte la joxoon tawxiid, muy wàllu wéetal suñu Borom subhanahu wa taala, sëñ Fallou?
Waaw, tawxiid joxoon na ko yitte lool, comme ni ñu ko waxee, ndax diirab li mu nekk biir Makka, ma mën naa 13 at yi mu fa nekk yëpp, daanaka ci loolu rek la doon la gënoon a soxlawoo. Waa Makka nag, xam nga ne moom loolu daaw leen neex, ndax da ngay dégg ñu naan: "Ajaala al alihata ilahan wahida, in hada la shay'un ujab." Nee na ñu ne: "Ah, est-ce que kii moom day wax ne kat benn Yàlla moo fi am? Ah, loolu koy lu yéemu la", ndax ñoom ay yàlla yu bëree bëree bëri moom lañ amoon, waaye moom mu ñëw wax na leen ne leen kat benn Yàlla moo fi nekk. Lislaam loolu la daan woote, ndax lislaam dafa ñëw nekk loo xam ne dafa nekk ci li ñuy wax juste au milieu. Moom nekkul loo xam ne dafa ëppal wala dafa yéesal. Moom dafa ñëw andi loo xam ne dafay méngoo ak li nga xam ne moom mooy nature doomu aadama. Gis nga ña ñëwoon ci Yonent bi salaa sallam ne ko kat ñun dañuy fanaane julli, du ñu dog koor, yu bare bare bari, ñu ne ko, ñu ne du ñu ko def. Mooy leen déedéet, man day maa leen ëpp maqaama ci Yàlla, te loolu ngeen wax yooyu yëpp ne du ngeen ko def, man dama koy def. Kon lislaam moom dafa nekk diine yoo xam ne diine ju diggu doomu la, du ëppal. Moo tax ba ni nga xam ne noonu ngay soxlawoo sa wàllu alaxira, noonu ngay soxlawoo tamit sa li nga xam ne mooy sa wàllu àdduna. Kon diine la joo xam ne diine ju diggu doomu la, waaye du loo xam ne lu ëppal la. Moo tax ba Moom tawxiid boobu muy wéetal Buur bi subhaanahu wa taala, moom la leen daan wax, moom la leen daan jàngal, di leen ko xamal ngir ñu saxal ko. Loolu nag moo nekkoon coow li digganteem ak waa Xuraysin, ndax ñoom dañoo xamoon loolu li muy tekki, dañoo xamoon la cay topp, ndax boo ko xasee ba wax rek, yow dutoo jaamu xërëm, dutoo jaamu lenn loo xam ne danga koy méngale ak Buur bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu nekk étape boo xam ne yàgg na lool, ak tamit bundu xatal bi nga xam ne doon nañ leen ko bundu xatal, ndax xam ngeen ne foofa daj nañ fa lu bare bare bari ci ay coono yoo xam ne doon nañ ko ko teg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, sëñ Fallou, mu mel ne lépp leer na. Waaye tamit déggee nañ ci tamit, macha Allah, bundu xataal yu metti yi nga xam ne moom ku tedd ki ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam doon na ko daj, te lépp rek diine islam taxoon. Waaye mu mel ni dégg nañ sa biir wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk na ñim avant l'islam ñu daan jaamu ay yàlla yu bari. Ñoom nag, moom nag bi mu ñëwee wootee ne benn yàlla moo am, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sunu borom subhanahu wa taala. Mu mel ne kon ñoom amoon na yeneen i diine. Kon bi ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ban différence moo amoon si diggante diine islam ak yeneen diine yi?
Waaw, ndax avant diine l'islam di ñëw, am na diine yu ko jiitu woon. Li ñuy wax diine nasaraan yi ngi fi woon, naka noonu tamit juif yi ñu ngi fi woon, muy al yahudiya. Waaye bi nga xamee ne l'islam ñëw na, moom dafa indi loo xam ne daanaka sax yonent yëpp ñoom ñoo daan bokk lu ñu daan woote, ndax ñoom ñëpp dañ daan woote ci wéetal Buur bi subhaanahu wa taala. Ñoom ñëpp ci lañ mànkoo woon di ko wéetal. Waaye comme ni ma la ko waxee, diggante bi la lu bari changé. Diggante boobu ci la lu bari changé, ndax li nga xam ne mooy diine ji nga xam ne mooy diine wéetal Buur bi subhaanahu wa taala, mu mujj ñu wëlbati ko ba dugal ci li nga xam ne mooy jaamu xërëm. Loolu nag mooy li nga xam ne moo nekkoon biir Makka, nga xam ne ñu bari ci ñoom dañoo amoon seen xërëm di ko jaamu. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag, ci la leen ne kat lii ngeen di jaamu nekkul loo xam ne lu baax la, du amul njariñ, amul loo xam ne daf koy lor. Kon.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fallou, si leeral yu am solo yooyu. Kon gis nañ bu baax taxawaay bi nga xam ne Abu Talib di baayam taxawoo woon na ko moom ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk taxawaay bu rafet. Nga xam ne li muy nekk jirim lépp, teewul moom ni mu ko taxawoo mën na ko sëkk lépp, mën na ko ndey, mën na ko baay, macha Allah. Comme ni nga ko leeralee rek, ndax nekk si nit ñoo xam ne li ngay woote xamuñ ko, mosuñ koo dégg, mosuñ koo gis, loolu rek yaakaar naa doy na jafe-jafe. Waaye rawatina dem ba nga xam ne doon nañ ko mettital ba nanguñu woo jaayante ak ñoom, nanguñu woo jëndante ak ñoom, loolu lépp nag wax dëgg Yàlla gis nañ bu baax sa biir waxtaan ne Abu Talib taxaw na si taxawaay bu mat sëkk. Niki noonu tamit leeral nga ba tey tamit sunu yaay Xadija, nga xam ne moom day wax ne moom léppam rek royukaay la, macha Allah. Ndax gis ngeen dal gi ak tamit xel mi, macha Allah. Ndax Xadija, sunu yaay Xadija, xam ngeen ne ku ñaw la, ndax noonu nga ko tënkee rek bi ko wax yu bi ñëwee ak la si xew lépp, gis ngeen ko si dal gi ak tey gi, waaye tamit ak xereñ gi ak tamit jàmbaar gi, nga xam ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na si rek, moom sunu yaay Xadija taxaw na sa taxawaay bu rafet. Comme ni nga ko leeralee nag, mu mel ne ñun ñëpp war nañoo jël foofu tamit misaal, jéem ko roy moom sunu yaay Xadija, ndax li mu def wax dëgg Yàlla, boo xoolee lu jiitu sax lii di ñëw, ni mu tànnee ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne tànnewu ko lu dul jukko ju rafet, loolu rek war nañ see roy bu baax a baax, te xam ne jukko ju rafet moom la ko sunu borom subhanahu wa taala tàggee. Waaye tamit sunu yaay Xadija loolu moo taxoon mu dugg si moom.
Comme ni nga ko waxee, nga xam ne moom booba yoroon na alal, yoroon lépp, nekkoon jigéen gi gën a siiw si fi mu nekkoon. Waaye nag teewul nag loolu lépp, alalam jooja ak loolu lépp, xool dafa xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom de li nga xam ne moom mooy jikko ju rafet suñu borom jagleel na ko, mu jéem koo proposé ànd ak moom. Kon mu mel ne foofu leeral nga fi lu am solo ci taxawaay bi nga xam ne sunu yaay Xadija taxawee na ko. Waaye mu mel ni sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee fekk ñuy jaamu yeneen ay xëram ak beneen diine, moom bi mu ñëwee sunu borom subhanahu wa taala yónni ko mu ñëw di woote. Bi muy woote tamit leeral nga jafe-jafe yi nga xamoon ne amoon na ko, rawatina jullit ñi. Waaye tamit saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom, da nga xam ne ñoom nekkuñu ñoo xam ne ñu xam diine islam la, ndax booba commencement woote bi la. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana ban méthode moom la jëloon pour jàngal saxaaba yooyu pour ñu gën a xam, sëñ Fallou?
Soo ñëwoon fekk ko ci biir saxaaba yi sax, su fekkee ne gan nga, mën nga ko bañ a xàmmee, ndax day maase ak ñoom, amul dara loo xam ne daf koy ràññee ak ñoom. Daan jëf comme ni nit di jëf ci këram. Nee aw dàllam sax daan dagg mu di ko defar, daan sax ànd ay waa këram di leen jàppale ci la nga xam ne moom la ñuy def, daan defaraat ay yéreem, kon daan nangu ay addiya yoo xam ne ñi mu nekkal ñoo ko koy jox. Kon moom nekkoon na koo xam ne ku toroxlu la. Mas naa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci moom, bi mu ñëwee di lox, di xaw am lu mel ni am lu ko kii noonu du mu yëg. Mu ne ko: jërul ngay lox, jërul ngay tiit. Ne ko: man day duma buur, man day benn jigéen laa boo xam ne rek, man benn góor laa boo xam ne rek, wala benn waay laa boo xam ne rek, benn jigéen ci Xuraysin moo ma meññ. Kon jërul nga di fi ngay lox wala ngay tiit. Kon bokk na ci jikko yi nga xam ne jikko yu mag la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melo ko war na ko, mooy toroxlu. Moo tax cheikh bi mi ngi koy misaal ci ay misaal yu bari. Moo tax mu ne: falaa taxiisu, falaa taxiisu bna abdillahi bil fudala, inna al kawaakiba yuxfiha sinima. Nee na day Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jikko yi nga xam ne moom la am, jikko yi nga xam ne moom la làmboo, ak yi nga xam ne moom la ko Buur bi subhaanahu wa taala defal, ak yi nga xam ne moom la daan jëflante ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim, nee na bu ko kenn di nettale ak keneen, amul kenn koo xam ne dañ koy gam-gamle ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kat ñooñu ay biddiw lañ. Ca biddiw kat su fekkee na weer feeñ na ak leeram dutul feeñ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom biddiw la, wala moom weer la, ñi ci des ñoom ay biddiw lañ. Mu waxaat ba tey na: fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaar. Nee na daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na kéemtaan, bari na yéemu yoo xam ne def na ko, waaye nag mbindeef la, mbindeef la boo xam ne Buur bi subhaanahu wa taala moo ko sàkk, daal di koy may ay may yoo xam ne may yu bari la. Waaye leneen lu ci mën a wax la lépp ay xalaat la ak loo xam ne ci xel rek lay nekk. Mu waxaat ba tey ne: li kulli min jumlatil axyaari martabatun, lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaar. Nee daal ñi nga xam ne dañ leen tànn ñu baax ñu ci bëri am nañuy martaba, waaye daal Muhammad moom nga xam daal moom Ahmad moom daal mooy tànneef la, mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo seppi ci góor Yàlla yi teg ko fële, moom ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Moo tax nag mu ne leen roy leen ko, jéem a topp yoon wi nga xam ne moom la toppoon. Su ko defee da ngeen am lu baax, da ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di texe bu ëllëgee.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadal, mu mel ni wax dëgg jikko yi yonente bi, macha Allah, xam naa suñu cameraman bi ñu dañuy signalé ne waxtu wi day waaj a dëgmal, waaye waroon nañ see dugg ay taxlixaat yu bari, ndax tedd ngay jikko yu mel nii Macha Allah, nga xam ne comme ni nga ko waxee rek, muñ geeg lewet gi ak jéggale bi nga xam ne jéggalekat la, comme ni nga ko waxee ne Sëñ Tuubaa nga xam ne tagg na ko fu ne si jikkoom yu rafet yooyu. Xam naa li nu waxtu wi rek dab, loolu moo tax niñ si waroon a duggee dëgg-dëgg si taxlixaat duñ ko man. Waaye nag ñu ngi am mbégte bu baax a baax, Sëñ Fallou, si jataay bi. Gis nañ bu baax, wax dëgg Yàlla, am dégg na si loo xam ne macha Allah lu kawe suñ njort la. Tey nag lépp rek jaar na yoon, macha Allah. Kon xam naa dañuy signaler ne waxtu wi dëgmal na. Kon ma bàyyi la rek nga def sa kàddu tàggatoo, incha Allah.
Waaw, jërëjëf soxna Soda. Waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom géej la, géej la goo xam ne xuus ko yombul, ndax liñ ci bind, li ci borom xam-xam yi bind bari na lool, ndax Yàlla def na ko toppaloo, moo tax la gën a sew ci moom la mu daan def lépp dañ ko bind nettali ko, ak na mu daan jëflante lépp dañ ko bind. Moo tax waxtaan ci nekkul loo xam ne mën nga cay danga xanaa xëy dangay wax la nga ca mën a wax ak la la temps ba may, waaye géej la goo xam ne moom xuus ko jàll nekkul loo xam ne lu yomb la. Ñu ngi leen di sant bu baax ci di leen gërëm ci invitation bi nga xam ne moom ngeen ñu may fii ngir ñu mën a participer, jàllale li nga xam ne mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, yow it ñu ngi lay jaajëfal, di rafetlu bu baax taxawaay bi, wax dëgg, ndax démb rek lan la ko wax, te biñ la ko waxee danga bàyyi sa itte yëpp rek ñëw ànd ak ñun jataay bi. Kon yow tamit, mboole waa Bichri TV ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Bichri TV ñëpp rek am nañ mbégte bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni mbokk yi, waaw, macha Allah, lii lañ leen indiloon tey si jataay bi. Waaye nag waxoon nañ leen ne weeru gàmmu wi fii ak muy dee rek, incha Allah, dees na ànd ak yéen si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu ba léegi nag ñu ngi ànd ak yéen si ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa incha Allah bu yeneen jataay yi si kanam rek dinañ ànd ak yéen si ni ko sëñ bi bëggee woon ak cofeel gi mu amoon si moom ak yëg-yëg bi mu amoon si moom ak tamit ni mu xasida yi nga xam ne indi woon na ko si ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa fii la ni yam ak yéen, incha Allah, di leen jox dig daje ba beneen jataay, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.